Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Walfadjri Quotidien la ñu koy doore, mi xëy di wax ci wàllu modernisation boobu administration. Mu ne Sonko s'attaque au mammouth. La mu bëgg jamono jile mooy nag ñu gën a yeesal administration boobu Sénégal. Noonee la ko Walfadjri Quotidien xamle. Waaye tamit lu ñeel wàllum dépense de personnel, ñu ngi koy estimer nag ci luy tollook 200 milliards ci suñuy koppar ci ñetteelu xaaju atum 2024. Mu ne c'est la ponction publique, ndaxte noonee nekk na koppar yu bëri yoo xam te dugal nañu ko ci biir wàllum personnel bi. Walfadjri Quotidien dikkaat na ci Grand Panel ne ñu nag finale de la première édition Gouverton pour une réforme de l'administration. Waaye tamit lu ñeel wàllum dooleel secteur privé national ak ñi nga xam te ñoom ñoo di société financière internationale ci biir réewum Sénégal nag, ñoom dugal nañ ci luy tollook 800 millions de dollars ngir nag gën a dëgëral lu ñeel wàllum secteur privé bi. Noonee la ko journal bi daal di xamle. Le Quotidien yéenekaay moom itamit dikkaat na ci lu ñeel wàllum certification des finances publiques. Mu ne la Cour des comptes dana publier niki le 31 décembre lu ñeel wàllum rapport yi nga xam te ni jot na ko def, maanaam lañ bataat nañuy doxale ci yenn këru liggéeyukaay yi ci biir réewum Sénégal. Boobu lépp document nag niki tey ji la ñu ko waroon a publier, wante nag bëgguñu mu daal di suul li nga xam te moo di déclaration de politique générale bi. Lu ni mel nag moo tax ñu daal di koy randal ba ci 31 ci weeru décembre 2024 bi ñu nekk. Noonee la ko Le Quotidien yéenekaay daal di xam ne. Waaye tamit coow li nga xam te juddoon na fi ñeel benn compte bancaire bu def luy tollook 1 milliard de dollars. Si du Quotidien na nag fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall moom daal dinay porter plainte contre X. La mu bëgg mooy nee na lu jëm ci wàllum désinformation waaye lay tamit diffamation mu jóge ci biir réewum Sénégal nag. Loolee moo tax ba ñu koy jiiñ benn compte bancaire ne moom moo ko moom. Kii fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall ne daal dinay dem fa mbaxane doone benn ngir nag daal di porter plainte contre X. Bu ko defee ñu indi ay leeral ci mbir moomu le. Enquête Quotidien nañu lu ñeel wàllum déclaration de politique générale bu ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, Sonko face à lui-même dina jàmmaarloo ak boppam ngir nag indi ay leeral ci lu bëree bëri ci déclaration de politique générale bi nga xam te war na ko def gannaaw ba ñu ko dandalee lu bëree bëri. Moom ilimaani jëwriñ ñu ngi koy xaar ngir mu àddu ci lu jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi, wax ci wàllum émigration, wax ci wàllum njàng meeg njàngale, wax ci wàllum société. Bëri na poñ ya nga xam te ni ñu ngi ko ciy xaar jamono jile. Noonu la ko Enquête Quotidien daal di xam ne. L'exclusif yéenekaay ne ñu ki nga xam te moom moo di Cheikh Omar Diagne daal dinay dérapé waat. La mu wax mooy ñii di tirailleurs yi ay traître lañu, maanaam ñi nga xam te ñoo di suñuy maam dem doon xeexal tubaab bi, ñu ci bëri ay jaam lañu, ndax noonee ñu doxalee jaarul yoon. Am na ci ñooñ ñoo xamante ni ci ñoom la tubaab bi doon sukkandikoo ngir nootaat seeni morom, maanaam nootaat ñi nga xam te ñoo di africain yi. Noonee la ko L'exclusif yéenekaay xam ne. Mu ni mbir moomu ne nag jur na coow jamono jile. Yëral journal bii di L'Indépendance yéenekaay, mu ni nag Cheikh Omar Diagne s'attaque aux tirailleurs sénégalais, Cheikh Ou Diagne brûlé vif. Moom nag kàddu yi nga xam te yëkkati na ko jagleel ko ñii di tirailleurs sénégalais, sunu maam yi fi tubaab bi jële woon yóbbu leen, jox leen i ngàndaay ngir ñu xeexal leen, jële leen ci ak nooteel, ñu del si waate ci biir réew mi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tatagal leen ci fan yi la ñu génn. Moom Cheikh Omar Diagne gis-gis bu war a loola am ak njiitu réew mi ci ñooñee xam te ñoom ñoo fi nekkoon ay tirailleurs, ndax jàpp ne daal moom Cheikh Omar Diagne ñooñee ay traître dëgg la ñu. Noonee la ko journal bi daal di xamle. Le Public yéeni kaay dikkaat ci mbir moomu la ba léegi, mu ne cacophonie au palais, Diomaye honore les anciens combattants, Cheikh Omar Diagne tire ailleurs. Kii di Cheikh Omar Diagne, gannaaw ba njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di tatagal ñi nga xam te ñoo fi nekkoon ay anciens combattants waaye tamit ay tirailleurs sénégalais, moom Cheikh Omar Diagne daanaka dafa seqi ay sox ci kaw neneen la doxalee ak ñoom. Le Public yéeni kaay dikkaat yi. Quotidien Scoop ne ñu nag fa nga xam te moo di ci diwaanu Mbour daal lu ñelo ak décoration de Noël 2024 kenn gisu ko fa. Est un sabotage du maire Cheikh Issa Sall? Journal bi di Scoop Quotidien daal di xëy samp laaj bu ni mel, ndax foofee ci diwaanu Mbour géej daal nee na amul benn mbir boo xam te ràññeeku na fa ñeel wàllum décoration de Noël. Ba tax na nag ñoom ñu jàpp ni kii di maire ba di Cheikh Issa Sall moom mooy saboté lu ni mel. Vox Populi nañu Mame Makhtar Gueye ak le collectif des plaignants déposé nañu plainte hier. La nga xam te ni ñu ngi koy ñaawlu jamono jile mooy naka réewum Sénégal fi mu toll nii dañoo bëgg a def promotion du nudisme, outrage public aux bonnes mœurs, waaye tamit atteinte à la pudeur. Maanaam loolee ñu ngi ko jagleel soxna yi nga xamante ni dañu ne woon dañoo bëgg a def toogaanu ñaxtu ngir nag daal di dénoncer lépp lu jëm ci wàllum viol te ñu koy teg ñenn ci ñoom. Ba tax na nag ñoom ñu ne nag danañoo amal ab doxu ñaxtu boo xamante ni duñu sol ay yére dungu lañu cay def. Loolee nag kii di Mame Makhtar Gueye Jamra ak yeneen i kuréel yu feddi giiw ñoom ñoo àndandoo ngir nag daal di naqarlu lu ni mel. Nee na yow ñii di soxna yooyu del jafe-jafe lu ñu bëgg andi ci biir réew mi, wone ay mbir yoo.
Yoo xamante ni jaar yoon ba tax nag ñoom ñu daal di leen yóbbu fa mbaxana doone benn ngir kilifa yi daal di gàntal boobu toogaanu ñaxtu. En Relief quotidien nañu autonomisation des femmes de Bargny, Ousseynou Ndiaye promet sept groupement féminin. Lu nga xam te ni moo ñeel wàllum dëgëral mbootaayu soxna yi ci diwaan boobee di Bargny. En Relief quotidien nañu Ousseynou Ndiaye la mu bëgg mooy juróom-ñaareeru kuréel yoo xam te ay soxna ñoo ci nekk, ñu gën leen a dooleel, gën leen a jox ay jëmtuwaay, bu ko defee ñu gën a mën a am ndëgër laay ba gën a mën a def seenu liggéey ci biir réewum Sénégal. L'Observateur yéeni kaay nañu nag espionnage à grande échelle à Ngor Almadies, cybersécurité nag ñoom daal di nañu teg loxo benn kuréel boo xam te ni ñoom daanaka ci wàllum sëy la ñuy yëngatu, maanaam scandale sexuel de l'année la nga xam te ni nemmeeku nañ ko ci seeni mbir, ndax nag luy ëpp centaine de vidéos yoo xam te ay couple yu nekk di sëy moom la ñu cay wone, maanaam ñoom daal dañuy filmer ay mag ñoo xamante ni dañu nekk ci seen bopp ba noppi di jëfandikoo yooyu lay vidéo. Bëri na ca luy tolloo ko 50 couple yoo xam te dañu leen daal di identifier, maanaam mën nañ leen a ràññee, ndaxte ci seen biir nag am na ci ay clients yoo xam te ni dañ leen a filmer te yëguñu ko. Lu ni mel nag ñu ngi ko def foofee ca diggante Ngor Almadies ci ay kër yoo xam te ni ay nit dañu fa daan dem. Gérant appartement meublé yooyu S Diallo moom itamit dafa daal di woon dugal ay caméra rek ci biir néeg yi nga xam te mu ngi ko doon loué ay clients wala itamit ci wetu lal ya, te amul kenn ci ñoom client yooyee koo xam te ni xam nga ni dugaloon nañu ay caméra ci béréb yooyu ñu leen di loué, ñu dem fa nag di fa dallu wala tamit ñu di fa gis seeni bopp ak seeni nekkaale. Noonu la ko L'Observateur yéeni kaay daal di xam ne mu ne ñu nag ñooñu nga xam te ñoo doon def googu lekk ñaawteef di filmer nit ñi ci lu ñu yëgul, teg nañu leen loxo. Cybersécurité moo amal lu ni mel. Le Républicain yéeni kaay nañu nag prévention et sécurité routière vers une mise en œuvre de mesures conservatoires. Lu ñeel nag wàllum kaaraange gi ci kaw yoon yi, dañu jël ay dogal yoo xamante ni danañu fexe ba daal di ko gën a ñoŋal. Le Républicain yéeni kaay moo ko xamal. Yooyu lay dogal ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko moo ko daal di amal. L'As quotidien nañu nag éclat festif et inquiétude économique lu ñeel wàllum préparation Noël ci biir réewum Sénégal. Fête bi na nga xam te noonu la ko askan bi di waajale, waaye tamit la ca war a mën a tukkee yépp ci ay soxe ci wàllum koom ak la ca nit ñi di def lépp. L'As quotidien dikkaat na ci mbir moomu la. Source A ne ñu nag administration sénégalaise vers un grand coup de balai. Dinañu daal di yeesalaat lu jëm ci wàllum administration sénégalaise. Bëri na ci ñun ñoo xamante ni danañu tekk seen ndombal tànk jamono ji leen, ndax kilifa yi nag ñu ngi waajal ngir raxasaat lu jëm ci wàllum administration boobule. Noonee la ko journal bi di Source A daal di xamle. L'Évidence quotidienne ñoo Conseil sénégalais des chargeurs COSEC, Ndeye Rokhaya Thiam marque son empreinte. Tàmbali naa woone na nga xamante noonu lay doxale ci boobu lekk kër, ndax daal dinay dakkal luy toll ko partage de 500 millions par le patronat, di koppar yoo xamante ni patronat bi ñoom ñoo ko jëloon di ko séddoo saa su nekk. Moom njiital COSEC nag di Ndeye Rokhaya Thiam daal dina koy dakkal, yemale na fa mbir moomu ne ndax jàpp na ni jaarul yoon. Le Mandat yéenikaay nañu nag surpopulation carcérale, maanaam nit ñu bëri ñi nga xam te ñu ngi leen di gis ci biir prison yi, ñu ne vers une rationalisation de la délivrance des mandats de dépôt. Lu ñeel wàllum mandat de dépôt yi, danañu xool na nga xam te noonee la ñu koy daal di tege nit ñi, bu ko defee nag ñu wàññi nit ñi nekk ci biir kaso yi. Noonee la ko Le Mandat yéenikaay waxee. Journal bi daal di ci yokk yi tamit ne nag lu ñeel mbir mi juróon ay polémique ci biir réew mi jamono ji leen ni ñi nga xam te dañu leen a yéex a déclaré danañu leen dàq ci yenn concours yi. Jëwriñ ji di Moustapha Mamba Guirassy daal dina indi ay leeral ci mbir moomu lee. Noonee la ko journal bi daal di xamle. Le Soleil yéenikaay ne ñu nag Sénégalais de Chine, les contraintes d'une diaspora rangée. Jafe-jafe yi nga xam te ni doomi réew mi ña nekk ci biir réewum Chine ñu ngi koy am jamono jile nag, ndax nag mésentente entre hommes d'affaires sénégalais et fournisseurs chinois, erreur dans les transactions, l'obstacle de la barrière linguistique et la casse-tête du renouvellement des passeports. Loolu lépp di ay jafe-jafe yoo xam te ni doomi réew mi nekk ca Chine ñu ngi koy jànkonteel jamono jile, di ak ñàkk déggoo ci diggante homme d'affaires sénégalais yi ak fournisseurs yi, waaye tamit erreur yi am ci wàllum transaction ak lu ñeel wàllum làkk bi nga xam te ni daf leen di jural ay jafe-jafe ak lu ñeel wàllum passeport yi. Le Soleil yéeni kaay nañu loolee lépp dana indil ay jafe-jafe doomi réew mi nga xam te ñu nga foofee ca diwaanu Chine. Yor Yor quotidien ne ñu nag lu jëm ci wàllum transport terrestre face à l'indiscipline et au non-respect du code de la route, maanaam ñàkk yar gi nga xam te ni dañu koy nemmeeku yenn saa yi ci kaw tali bi, waaye tamit na nit ñi di ñàkk sàmmoo ak code de la route. Lu nu mel nag kii di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko bëgg na ko dakkal ci biir réewum Sénégal. Ay dogal yu yees la jël ngir nag fexe ba lépp lu jëm ci wàllum transport bi ak na nga xam te noonee la askan bi di doxale ci kaw tali bi ñu gën a sàmmoo ak yoon, waaye tamit gën ci indi ay coppite ngir daal di dakkal yenn jafe-jafe yi nga xam te ni moom la ñuy jànkontool. Yor Yor quotidien xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dëgtal, di leen jox Dig daje ëllëg incha Allah, jërë ngeen jëf.